Appartement fële ca ay Dubaï, ay Siin, ay Paris, lépp a jeex na. Amul woykat, amul dëggkat, ñëpp a yam léegi. Ñëpp am ay bor. Liggéey rek a wóor, di ko sellal. Viviane Ndour mësul liggéey sellal ko. Bu ngeen seetee digganteem ak Bouba Ndour, li ko gën a yàq mooy Viviane Ndour day nekk ci sëy bi ba pare di paccal ay weenam, di tëdd ak yeneen góor. Bouba Ndour mënul wax loolu parce que Bouba moom ak Viviane dañoo jur ay doom, dañoo jur njaboot. Rus na ko wax loolu moom, Bouba Ndour du ko wax. Waaye li ma toog nii di ko wax nii, Bouba Ndour mu ngi naan xamoon naa ni bis bii dina ñëw ci Viviane nii. Xamoon na ni bis bii dinga ko am. Kuy naan di mandi boo dama ni kuy naan di làqu, soo mandee danga naan dur, booy wax sa làmmiñ day damm sax. Dama ni tong-tongi naat saa yu wëree réew dunk ko yaa tax. Dama ni mer ngembu ku mu tax a bëre sa jël la ñaaw. Xamoon nga ni Bouba Ndour jàppala teg la ci temps, boole la ak Youssou Ndour, nga teppi sa digg la fal ndey, di dem ay programme, di ànd ak ay góor ñuy loqoti sa bajo bi, ñii di loqoti sa lëf li. Viviane, xamoon nga ni yow ak Bouba Ndour dalay dal. Yat bi kat na ndeyu ci sa diggu ginnaaw. Vuruj maa kontaan ci Sonko Jomaay, maa bég. Amul caga bu zongale jamono jii. Dama ni baar ba mu daan dajale caga ju sew ja, caga ju sew ja, baar ba mu leen daan dajale, baar bi la Sonko Jomaay tëj ndax cagatu biñ doon def ci suuf. Waa cité urbaine, brigade de la recherche, division, sama jàng soriwul nag, mooy yooyu noonu may wax noonu. Mboolem xeetu corporal policia, muchísimas gracias. Loolu mooy ci espagnol jërëjëf. Jërëjëf yu baree bari si caga ji nga wàññi ci réew mi. Nga tëji sa baar, ñu fay cagatu. Sa carrière yépp cagatu nga ko def. Tekki woo lëfal ndeyam, doo yaay ju mat yaay, matoo référence. Man de ñaanuma Yàlla jur doom ju mel ni Viviane Ndour. Kenn moo bëgg am yaay ju mel noonu? Kenn moo bëgg rek si yéen ñi may seetaan nii? Kenn moo, merci Papito, merci Papito. Kenn moo bëgg yow am yaay ju mel ni Viviane Ndour? Ku ko bëgg rek yëkkatal sa loxo. Kenn yëkkatiwul. Xoolal ma lii rek. Man mii, man kay bëgguma ko. Bu ma ni yow de, boo ma waxee tey yow Alassane, ma teppi sa diggu data nday de. Yaay ju mel ni Viviane Ndour, man de bëgguma ko. Yow boo ma ko waxatee, damay jongal sa baay de. Yaay ju mel ni Viviane Ndour, kenn moo ko bëgg jur ci Sénégal? Kenn bëgg ko jur. Yaay joo xamante ni jur nga ay doom ba say doom jur ay doom, yow mère bu tojotoo bu teppi sa diggu la fa nday nga. Yow doo jeune fille, doo jeune fille, da nga cagatu sa carrière bi yépp. Lépp li nga amoon jële ko ci kooy, tey ñàkk nga ko. Yaa ngi nii, tëj nañ sa boîte ba ndax fayatoo. Caga ji la da, caga ji nekkoon ci état bi daan jël xaalis ci Macky Sall, di la ko duuf, di la ko ruux ci sa bajo bi, ngay tëb fu ne nga tëgg fa soirée. Semaine bu nekk Viviane génnee son, du woy dara lu neex. Bu ngeen seetloo, sargal leen góor ñi, góor yi sunu jëkkër, góor yi sunu jëkkër. Yëfi katt lëfal ndayam yooyu yàq sunu jeunes yi. Wax ju ñaaw, ay parole yu ñaaw. Li muy woy rus naa cee jaaraat. Duma déglu caga ju mel nii. Léegi nag Adamo la jël doomoo ko, doomoo ko, parce que Adamo mooy naafiq bi, mu doomoo ko pour kenn du wax ci moom. Man may xëcc Adamo ba mu ñëw, ma teppi datam ndeyam. Xëcc si, xëcc la yow ba nga ñëw, ma ngay sa data bi Viviane Ndour dugal ci ring line bi, dugg naan gars yi tapote leen, partagé leen. Adamo mi nga xam ni doomu day la, doomu day mooy sa doom. Bu tuddee sama tur rek ay kooyam tasaaroo waat.
Na ah, yaa ngi koy woo parce que gis naa muy sone boobu léegi, appel baa ngi nii, gis naa ne yaa ngi koy woo, mais du ma katt ndeyam wuyu, du ma katt ndeyam, mënul maa tere ma teppi sa diggu data ndey. Mënu ci dara moom boos, mënu ci dara. Dama yore ay kooyam. Bi mu taxawee fii summeeku naan sama kooy yaa ngi nii, lug leen samay kooy, yéen xanaa gisu leen samay kooy, lug leen bii loxo loxo kan la, bii mag gis nga xoole faalewuma Adamo de, damay teppi la fal ndeyam. Am na lu ko doy bala muy dugg di geer ak man, na jéema am doom, ñi takkal la jabar boos 4 atu Yàlla kattoo sa ndey jur doom. Yow motoo góor, sa kooy baaxul, sa bàngalaa kattul ndeyam normal. Merci lillah. Bangalaa bu normal buñ la joxee jabar 3 mois soxna si war naa wàcc. Moo tax Fallou feesee vidéo, kooku góor Yàlla la. Fallou moom góor Yàlla la. Bi ma ko mujjee gis dama xool Fallou feesee vidéo ak jabar ji. Non non non, tax na ma bëgg jabaru sénégalais sax. Billahi fu mu toll nii dama sama xel mi yëpp dafa dem ci jabaru sénégalaise. Xam naa ne faw ma ñaareel, ñaareel moom faw ma jël ko man. Fallou laa seetaan di gis véritable amour mu koy dund ak jabaram. Couple boobu moo dàq sa couple Adamo 100 yoon. Fallou ak bébé Eva, ñooñu seen couple sénégalais yépp la neex, mbëggeel véritable. Non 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 non, lii dafa daw sama yaram, dafa daw sama yaram. Billahi wallahi taala, sa couple ak sa naar bu teppi la fal ndayam bi nga xamante ni ah fu mu toog day def tëf xaax tëf xaax tëf. Naar yi dañoo katta ndeyam a salte, naar yi dañoo dëgg ndeyam a salte. Fu ñu toog day xaax xadiku tëf xaax tëf. Yow sa jabar ju katta ndeyam jooju salte salte salte, jurul doom. Yow da nga yoom, mënoo jur doom. Jéemal nga katt sa ndey nga indi doom, ñu xam ni Adamo yow jàmbaar nga. Yaa ngi dégg? Doo jàmbaar, du ma sa morom. Soo waxee du ma la tontu parce que man jur naa sa morom. Yow juróo lëfal ndeyam koy boo xamante ni saw rek nga ci man. Yow daal saf saw, yeewu suba doxot say doxot dur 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 ñëw taxaw cor saw li ngay saw, cor saw li ngay saw, dugal sa kooy. Kooy boo xamante ni boroom saw rek la koy doyee. Yow sa kooy saw sawukaay la. Mënoon nañ ko dagg defal la benn raakol bu ndaw rek, parce que kooy boo xamante ni foo ko fekk nii lay def, mësul def nii, taxaw nii chaque jour nii nii, ba bi nga koy wanee nii la def nii. Ngóor ba muy génnee kooyam nii la def, billahi nii la def kooyu ngóor yi, duma ko fàtte mukk. Dama ni xale bu góor ba mu doon jéem a yàq sax ca Ndar, papi tafi xaw ma tafi ngandam maami dumbulu kooy la génnee keroog. Fu koo gis mu génnee kooy bu mag rek sa xol bi di dagg, sa xol bi metti. Góor goo gis mu ko dal nga am loola naqari, jël vidéo dem jox ko Kocc Barma, Kocc Barma dugal ci site ba ñu yàq Sénégalais yi. Nga ne yow yaa baax, damay teppi sa lëfal nday de, doomu xaj mbaam xuux, doo sangu, foo toog di wax sa yii day tooy, xola yii day tooy, day siit, sa gémmiñ gi day xel yi, foo toog yaa ngi naan, foo toog di ñandu, nga mel ni ku sidaa, doomu xaraam ji, doomu lëfal ndeyam ji, sa kanam gi mel ni mbonaat. May wax nga naan soko dof la, ca géej gi la jaar, ah mook piipi yi ak naaw-naaw yi ak damay ubbi sa lëfal ndey de. Xanaa yaag sa yaay la ñu jëloon ba ñuy ñëw ci gaal gi Adamo, sa yaay ñu dugal ko ci gaal gi, ku bëgg a katt rek dem katt sa yaay Salbe Ndom, moom la ñu teg ci gaal gi di ko kat, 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 moodu gaal yépp di kat sa ndey Adamo, moodu gaal yépp rocc seen kooy roof ko ci sa data yaay Salbe Ndom, yaayu Ibrahima. Adamo boo koy saaga da ngay saagawaale Ibrahima. Ibrahima mooy seen taawu kër, Ibrahima moomu samat seen taaw boobu Lëfal ndeyam, tuunu ndeyam, data ndeyam, Selbé Ndom bi ko jur, data ndeyam, data ndeyu Selbé Ndom. Yéen a bokk baay. Kabu Jengay seen baay, Kabu Jeng tuunu ndeyam. Sa mag, sa rakk bi nekk Espagne fii, tur bi laa xamul, Bintu Jang, xaw ma nan Jeng. Sa mag ju ñaaw ju, sa rakk ju ñaaw ju ubbi la fa ndeyam. Kii moo ñaaw. Gis ngeen rakku Aadamoo ji nekk Espagne, gis ngeen rakki Aadamoo ji nekk Anta Ndiaye. Waaw, Anta Ndiaye, Anta Ndiaye, gis ngeen ko yéen. Anta Ndiaye, gis ngeen Anta Ndiaye nu mu ñaawee. Anta Ndiaye ba mu duggee Espagne ba léegi amul jëkkër, amul far, kenn nobu ko. Anta Ndiaye a gën a ñaaw mostur. Xam nga mostur buubu golo. Anta Ndiaye dafa ñaaw ba katt lëfal ndeyam. Boo nee Anta noo tudd, mun la ñaaw, noo sant mu ni waye di. Anta Ndiaye bu taxawee nii normal, da ngay xam ne kii du nit ku normal. Anta Ndiaye daa manqué wiis. Sa mag, sa rakk ju dof ji bu nitee woon ma dem ba fekk Alicante gi mu nekk katt lëfal ndeyam. Sama rasay laay jël rek, jël mbaxana teg sama bopp, jël ko dama stylé. Man dama jantal, mais sa rakk ji moo ñaaw ba ubbi la fal ndeyam. Anta Ndiaye bu ma ubbiwuloon data bi nii sax du ma ko kat. Rakki aadamoo ji waye di jooju. Gars yi, Viviane, woo leen nag Pape Cheikh Diallo. Maa ngi dugg ci kaawu Pape Cheikh Diallo ak Viviane Ndour. Woo leen ma Pape Cheikh Diallo. Billaahi, Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo moo tas sëyu Viviane Ndour. Pape Cheikh Diallo ko tas. Lu dal Viviane Ndour ci digganteem ak Bouba Ndour, Pape Cheikh Diallo la. Yëg ngeen ni dàq nañ ko TFM. Lan moo tax ñu dàq ko? Dama ni lan moo tax ñu dàq Pape Cheikh Diallo TFM? Kenn moo ko dàq animé. Du ñàkk mën a woy, du ñàkk mën a animé, du ñàkk mën liggéey. Lan moo tax ñu dàq Pape Cheikh Diallo biir TFM? Xam nga da ngeen gaaw a weddi. Fii laa toog may leen yaayu Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye yaay ji am na lu ëpp 10 doom, kenn bokkul ak sa moroom baay. Miss Mariama Traoré, fii laa toog ne leen Miss ay doom yu baree bari bari la jur. Sénégalais yépp di ma weddi. Soo ko da ngay xuloo rek, yow da nga mën a sos. Déedéet, Sénégal koo bëgg a yàq da ngay dem woo ay mbokkam yi ko gën a jege nga yàq ko. Ay mbokkam ñoo ma ko wax. Moo tax ma am sañ-sañu wax leen la fois passée Maam Ndiaye Savon ni mu juddoo, ni mu juddoo. Maam nag am na yeneeni rakk ak yeneeni mag yu mu bokkal ndey ak baay. Mariama Traoré bu génnee ci kaso bi, wala Maam Ndiaye Savon bu ñeen weddee li may wax, na jël kaamilu alxuraan mu téye ko mu waat, na génnee kaamil, na génnee kaamil. Ñetti doom lañu déclaré mère Mariama Traoré. Këram ay doomi doom ñoo fa ne. Mère bi ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem. Kooyu bambara mu jël. Moo tax ñu koy woowee Miss Bambara. Da daan katt bambara yi, daan katt nigérien yi, parce que cagala woon. Da daan wër rek di joxe data bi. Miss Traoré, Mariama Traoré, ñu gën ko xam ci Miss Bambara. Damay def revue de presse. Ku la naka katt la fa ndeyam, dinañ la atte. Miss Bambara lundi, gars yi, lundi la ñuy atte Miss Bambara. Miss Bambara yaayu Maam Ndiaye Savon, lundi la ñuy téegal ndeyam. Maa leen di wax, atte guñ ko de. Buñ ko attee 6 mois de prison la ñuy dëgg ndeyam. Di ngeen ni soko lu mu séq ak procureur ba xam lii. Dinañ ma gis nii rek 6 mois. Dagg leen vidéo bi, man kenn du ma vaar. Yaayu maam kenn du ko xëbal. Aji maas dañ ko doon xëbal. Yaayu maam mag la, moo tax koo xamante ni say pokotaan bi jaaw na, say coq bi jaaw na, sa data bi jaaw na, sa xar-xaru bun bi Mariama Traoré bi jaaw na, bi jaaw na kat. Ma ni sa xar-xaru bun bi jaaw na, bi jaaw na. Yow dootoo xale.
Dootoo gune. Am na loo xamante ni xale lañ koy jéggal, waaye kenn du ko jéggal mag moo xamante ni say coq ak say pokotaan daa béjjaaw. Miis, say coq béjjaaw, say pokotaan béjjaaw, sa xar-xaru bun mooy jaaf lii, xar-xaru bun nii ci ginnaaw digg bi noonu, xar-xar boobu noonu day am karaw, day am karaw. Karaw yooyu ci xar-xaru bunu miis bi dafa am ay béjaaw. Kon xam nga ni kooku def lu ñaaw wala wax lu ñaaw waru ko, mais moom way di toog jàkkaarloog Sénégalais yi naan yéen ñi nga xamante ni Mame Ndiaye Savon saa bu ñu leen naree toj seen cott ndey ci kaso bi, Mame Ndiaye toj seen cott ndey fay xaalis. Te dangaa foog ne xaalis mën naa jënd ñëpp. Yéen daal ay baadoolo yu xaalis dab ngeen boole soxor, bon, iñaan, iñañati. Miss, dama ni woo leen Pape Cheikh Diallo. Li may wax dama bëgg mu jot ci. Moom moo tas sëyu Buuba Nduur ak Viviane Ndour. Lan moo ko dàqalu TFM, télé bu mag ba? Youssou Ndour ku mu jël looy doyati beneen télé? Pape Cheikh Diallo bañ ko dàqee TFM ba léegi gis ngeen Pape Cheikh Diallo yéen nekk ci beneen télé. Li nga def dafa ñaaw. Bouba Ndour lebalu la lii. Bouba Ndour lebalu la ko. Dafa ñaaw. Dama ni ni ma def ba xam yaayu Maam Ndiaye Savon dafa am ñeent, maanaam ñetti doom la wane, am yeneen ma xool 11 doom. Procureur moo ko wax 11 doom. Man 10 laa foogoon, ndax ki ma wax dafa ne ma maire bi am na lu ëpp 10 doom. Ma ne ko da ngay wax rek. Mu ne ma maag maire bi ñoo bokk benn deret, su naawee ma naaw. Du sax maire maa lay wax sa yaay ñaata at la am. Maam Ndiaye Savon sa yaay 50 ans la am, maanaam 10 at, 10 at, say 10 at bu juróomee déggoo ndongoloo way ko, say 10 at bu ñeentee la nga mënoon day dem, say 10 at su fukkee ñaata la? Calculer leen, maanaam 10 ba muy juróomi yoon ñaata la? Du 50 ans, du 50 ans. 50 ans la Miss Mariama Traoré juddu, 50 ans la am, mag la. Tax ni ngeen koy gisee nii, jëkkëru jàmbur yi lay topp. Am na benn xale bu ci yor jëkkëram, mu nekk jëkkëru kooku di ko neexal, di ko may xaalis, te moom yorul lëfal ndeyam, yorul doomam, yorul. Ndax maam bu yoroon daa bëgg defante, dina tabax kër gu mel ni këru Jojo Gëlëm. Maam su yoroon day tabax kër gu mel ni Jojo Gëlëm. Yorul lëfal ndeyam, baayam yorul, maamam yorul. Mani leen fii Maam Ndiaye Savon yaayam am na 10 doom ak lu teg. Aw ma woon lim bi carrément ñaata la, man aw ma ko woon. Mais mère bi ma wax bi may nettali dafa ne ma fukki doom ak lu teg la am. Ma ne ko ana yeneen doom yi? Mu ne ma ñu ngi fi, deewuñu, deewuñu. Pourquoi nga wane sa deex ak Kumba Ja ak Maam Ndiaye amoo ñetti doom? Bi mu demee di wuyu ji lundi bi passé, procureur moo ko leeral. Procureur moo ni ko xam nga tribunal dañuy wax sa tur dëggantaan. Ñi mas a dem tribunal xam nañ li may wax, man du ma sos, du ma sos. Tribunal boo fa duggee devant le juge amoo droit yore téléphone, amoo ko. Ñi demoon keroog xam nañ li may wax. Ba rabbul kaaba billaahi, ña demoon xam nañ li may wax. Procureur bala muy wax ak yow da daan naan day jaar ci sa tur, jaar ci sa sant, jaar sa turu baay, jaar sa turu yaay, wax yow ñaata doom nga am, wax yow si tu es marié ou tu es célibataire. Nii la procureur di àttee.
Dalay wax sa passé, wax la sa démb, wax la sa barki démb, ba noppi wax la lépp ci yow. Te bu lay wax da ngay, bu dee dëgg la, da nga naan oui, wala nga ni non, wala nga ni deux, wala nga ni déedéet. Da ngay wax. Procureur ne ko Mariama Traoré, mu ni présent. Ñu ni ko nekk neewuñu, nekkuñu foofu naan kaan yaay yaayu Mame Ndiaye Savon de. Ñi demoon ñoo ma nettali, newuñu fa naan kaan yaa jur Mame Ndiaye Savon jàmbakatu diw bu mag bi. Kenn waxul loolu foofu. Ñu ni ko Mariama Traoré, mu ni wii présent, mooy tur bi ko procureur woowee dëgg la. Procureur ne ko Mariama, yaa ngi juddoo bërëb sangam, fàtte naa ko, moo tax man ma ci jaar, duma fen. Mu ne ko oui. Mu ne ko tu né date sangam sangam, déjà tu es 50 ans. Procureur ko wax naka weddi, na jël kaamilu alxuraan rek mu weddi ma, Yàlla àtte ñu maag moom. Procureur ne ko am nga 50 ans, tu es célibataire, tu es un mère avec 11 doom, 11, 11, 11 enfants. Billahi yaayu maam kenn masul xam loolu. 50 ans la am, am 11 doom. Yaayu maam Ndiaye Savon, xale 50 ans bi bëgg xale xale lu yow yaa mag sama yaay nga dëgg sa ndey nag doon meeru kooba bo rajo. 50 ans gars yi, 50 ans la am. Ñaata góor a ko tëddee? Kon Miss Mariama Traoré mii data bi war naa furi. Mooy jigéen ñooñu nga xamante ni dañ leen a kata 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 ba seen copparet yi day mujj rose. Koo ci gis copparetam rose, yàgg nañ koo tëddee. Copparet bu ñu dul tëddee day xonk ko coy, day mel ni sama cin bi xonk ko coy lay def. Mariama Traoré data bi 11 doom moo ci génn, 10 doom. Ndax data bu yaatu laay laq xanaa man bu ma man su ma fa demoon sama tànk yi laay jël rek dugal ko ci data mère bi, di def nii, di ko pénétrer, di def nii, di def nii, di def nii ba mu daanu. Koo xamante ni yow 11 doom nga jur, mété mag yu njëkk ya. Yow xanaa xamuloo ni jigéen juy sëy man ngaa def kii familia, nuñ koy waxee sax, maanaam loo xamante ni yow doo mën a jur doom di ko tegle. Mais bëgg a kooy gi ci Mariama Traoré miss mère cere mère wogg amul ci àddina, amul ci àddina. Àddina laa lay tegal nii, àddina amu ci, moo gën a bëgg kooy. Sénégalais yi demoon ca juge ba jàkkaarloo procureur, mu ne ko am nga 50 ans ba noppi am nga 11 doom, 11, vous avez 11 enfants. Ñaata góor ñoo la tëddee Mariama Traoré? Sa doom ji nag bu jugee naan Yàlla na ma Yàlla àtte barki sëñ Fàllu Mbàkke Awa Buso càmmiñal. Man lu muy wax noonu, càmmiñal bul kunta jàmmiñal, mel ni ñooñu ay Yàlla lañu quoi. Maam bu ko Yàlla mayee oto bu bees sax du gërëm Yàlla, day bokkaale. Ku dëgg ndeyam la, bokkaale kat bu gàtt ndeyam la. Maam Ndiaye Savon, xamoon nga ni Yàlla dina la àtte. May wax mu naan waaw sama oto bii de maa ngi gërëm sëñ Fallou Galas bàyyi mbenn. Bu jambee diw jaay sax Yàlla xéewale ko mu jaay am lu mu dundee saa mu gërëm Yàlla. Da ngeen mës a gis Maam Ndiaye toog naan maa ngi sant Yàlla? Est-ce que mës ngeen ko dégg mu toog rek sant Yàlla? Mu toog ba ne alhamdulilah, Yàlla moo ni tooñ leen ma ngeen baalu ma, ma baal leen, ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Lii la Yàlla wax, wàccoo naa ak ñun. Yow ngay bokkaalekatu Yàlla. Bu la Yàlla xéewalee nga ni sëñ Fallou Awa bu sa càmmiñal jax réew ba moo ma ko jox. Matar Diop suba teel fii la jël visa jox la nga katt sa ndey, mosoo teg sa tànk France.
Nga dem ba France di xas waa Champs-Élysées te ñoo la gën. Nga dem ba France di xas waa Château Rouge naan ay caga lañu. Dem ba France, li nga gis France yëpp nga dem di ko nettali naan Fatou Fatou dañuy abalante ay sëba, nawloowu ma leen, faalewu ma leen. Yow sa dëjjaw nday, Fatou Fatou yi ñoo la kattul ndayam faale. Xanaa xamuloo yow looy jaay fii rek, moodu moodu yeeg Fatou Fatou yi mën nañ ko jënd. Barke Seydina Mohamed, sa làmmiñ rëy. Nguuru Sonko Jomaay jàllal na. Ñooñu Sonko Jomaay seen nguur gi amul ay ministre yuy katt ay influenceur, amu ci. Ay Ibadu Rahman lañ. Ñu ngi tëj jàkka yi, astafurlah, jàkka yi sa tëjuñu ko. Ñu ngi tëj boîte de nuit yi, ñu ngi dóor artistes yi. Bëgguñu mbalax ñii, bëgguñu R&B, bëgguñu dara, bëgguñu sax ba Marley. Dañ doon nax tuxkatu yàmbaa ya xeexoon dajji Osan ba, moo tax ñu indi leen Zili Marley di doom ci Bob Marley. Mais ñi ko indi di Sonko Jomaay bëgguñu loolu ci réew mi. Xam nga lu ñu bëgg? Xam nga lu ñu bëgg ñoom? Ñoom ay daayira sax bëgguñu ko. Léegi Sénégal boo amee xew nga bëgg baas koñ bi, da ngay dem ci procureur. Non, du procureur. Maanaam koñ boo gis rek dafa am ku ñuy wax xaw ma lan. Man daal cottu ndeyam lii moo tax sama yaay waxoon na ma ko, ne woon na ma Malick jàngal, jàngal, jàngal. Ma ni ko CM2 laa yem, damay bàyyi maman, damay bàyyi, mais rëccu naa ko nag. Su ma yëgoon ma jàng ba am baccalauréat sax, wala sax BFEM wala entrée en sixième, wala ma dem sax ba université ma bàyyi quoi. Mais dama teel a bàyyi. Maanaam préfet laa bëgg wax, préfet, préfet laa bëgg wax, maanaam préfet. Léegi Sénégal xale yi jigéen yi dem xew, kaay leen déglu. Yéen Sonko Jomaay plan national bii, jub jubal jubanti bi, déggoo la ma la wax, ay du yam ci boppay borom de. Man de du ma leen yërëm. Bis bu ne ma wax leen ko, nee naa leen di ngeen dem ba toog Sénégal du am lu mu lekk, day rooba moroomu Sénégal am woo ko ba mu ñëw mu xàmpal loxo bi daw. Da ngeen di mujj lekkante seen biir. Ñii gëmuñu musicien. Viviane tëj nañ boîte bi. Pape Cheikh Diallo, dinaa ñëw ci yow. Xaaral ma xool li ma desee ci heure, ma wax bomb yi doog a coupé sama live. Xam ni bu ma ko waxee dëkk bi day daanu, danaan rajax. Viviane Ndour, xam ngeen ku muy génnal jamono ji? Dama ni Miss Mariama Traoré, yaayu Mame Ndiaye Savon, am na 11 doom. 11. Ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem, ku ñëw kat dem. Jean ñëw kat jur Mame Ndiaye Savon. Ibrahima Mbaye ñëw kat jur Kumba Ndia, Kumba Dia. Mbaye Sarr ñëw kat jur keneen ki, nu ñu koy waxee waay, ki ngeen xam ma xam ko sa deex. Léegi yeneen doomu Mame Ndiaye Savon yi, yaayu maam, yeneen doom yi anañu? Procureur 11 doom la wax ca saal ba. Moo tax ay du yem ci boppay borom. Yàlla atte na la ak maman vulgaire de. Dégg naa la démb sa message bu daw yaram bi, Mame Ndiaye, ngay woote di jooy naan bi may dimbali ma. Yow yaa ubbi sa lëfal ndey, yow yaa ubbi sa lëfal ndey, Mame Ndiaye Savon. Yow booy jooy doo woo sa baay nga jooy, amoo koy woolu dul pataa bu ubbi lëfal ndeyam bi, borom mbàq mu rëy mi moom nga woo. Yow woowoo sa deex nga jooy, yéen a bokk ndey ak baay. Jàpp nañu maanaam maam nu ñu koy waxee waaye seytaane bi, seytaane bi ñu yóbbu woon kaso, sama xarit bu yàgg bi, doomu lëfal ndeyam ji, seytaane bu katt ndeyam bi rek duggoon ci coor yi di waali bañee, ñu teppi lëfal ndeyam taatee di senn. Aji Maas Gueye, Aji Maas mi doon jaay seytaane dugg ci diggante bi, ñu téegal ndeyu Aji Maas, génnoo, say mbokk génnuñu, kenn jooyul. Ngeen toog fi ngeen toog ne du ngeen taal live, ngeen toog fi ngeen toog ne da ngeen liggéey, ngeen toog fi ngeen toog def nii. Ñu jël sa yaay ci suba gi jàpp tëj, balaa ngoon Mame Ndiaye génn nga na àq bii de dama koy yenu, àq bii antan naa ko, ndax man lu ne lañ may def ci dëkk bi, àtt bii waaw man yàlla na yàlla atte, bu ñu yàlla atte lépp dina leer lépp. Yow sa dëjjaw nay Mame Ndiaye, yow xaara, yow xaara, Viviane laa xiif nii ndax Adamo, mais kaaw Viviane mën na xaar tuuti quoi. Tu comprendre nga kaaw Viviane mën na xaar tuuti quoi.
Sama xuloo Adamo moom jarul yàkkam ci gars yi. À tout moment rek mën naa tepp datam ndeyam. Voilà. Léegi gars yi, sénégalais yi dañuy waxtaan quoi. Maam Ndiaye Savon mii, maanaam maam quoi, maam dafa jàppoon ni moom malaakal mawti la ci Sénégal, ci jaaykatu diw yi. Maman vulgaire nga saaga ko ndey, sa yaay saaga ko ndey, ñu jàpp sa yaay. Aji Maas dugg ci di xuloo di xuloo di xuloo di xuloo di xuloo, di la xeexal, di la saagale ay ndey, di xasante pour yow, ñu jàpp la. Maam doo gor. Zal Mbaye waxoon na ko de ca commencement xuloo ba. Zal Mbaye nee woon na Maam Ndiaye dootuma dugg ci xuloo, ndax bañ ma jàppee garde à vue tëj ma 3 mois, Maam Ndiaye masul dugg police di ma visiter. Maanaam nga am nga ñu tëj sa nit, nga dem demande visite quoi, pour xool xool yow sa xarit bi ñu jàpp. La moindre des choses, yow nga dem seeti Zal Mbaye. Demuloo. Aji Maas moo nekk dof. Nga war a dem seeti Nogoy Kara, mais ca biti nga toog naan yónnee naa leen ay tubéy yu ñu sol, yónnee naa Nogoy cité ngoos, Nogoy Kara maa ko jëndal robb, te keroog yóbbul naa leen 150 000. Demul ba léegi. Zal Mbaye ak Nogoy Kara bañ leen libéré, dem leen YouTube. Bu ngeen demee YouTube, Zal Mbaye ak Nogoy Kara dañ leen libéré ci buntu police bi, ñoom dañoo réer, amuñu ku leen jëli. Te boobu jamono Maam Ndiaye Savon mu ngi yore 4 kaatu Kocc Barma bi ne da ko jënd ci 24 millions xaw ma 22, waaye demul jëli leen. Léegi Adji Mass, yow nga gis loolu, nga war a muus, nga ñëw rango emprunté jeeg dugg ci xuloo bi, ñu jàppale tëj la kaso. Maam Ndiaye tamit ba muy xuloo ak Fanta Mbuub, meeru natta bi, boroom xàppa yu ñuul yi, boroom rew yi, Fanta Mbuub boroom xàppa yu ñuul yi. Xam nga am na si pata yoo xam ne seen tànk yi day laalante nii lay def, day frotté quoi. Léegi loolu mooy waral muy ñuul noonu, ñuul bu kattandeyam. Am naa nag sama jigéen boo xamante ni barki Seydina Muhammad, Ummi la tudd. Ummi ma nga nekk France. Ummi moom loolu moo ci aay. Ummi beautiful moom lañ koy woowee. Ummi moom pooj yu ñuul nii ba kattandeyam. Xoolal, Ummi da koy jël, xoolal, jox la pommade wala diw nga raay ko ci nii mu set wecc. Waaye pooju Fanta Mbuub bi noonu la ñuulee, ñuula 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 ñuul ba teppi diggu la fa ndeyam. Mook Adamo ay doomu nijaay la ñu koy. Guerre day saf mondial, guerre day saf mondial. Fanta Mbuub loo bokk ak Adamo nee na sa doomu nijaay la. Ay doomu nijaay, doomi bàjjen. Sa lëfal ndey yow ak Adamo, koo bokkal lëfal ndeyam yàgg Adamo, seen data ndey saa bu ngeen xëyee. Waaye def nga lu baax nag, Fanta Mbuub meeru natt bi, ndax nag yaa gën a gore ala Adji Mass. Ndax Adji Mass mi yaa ngi fàttaliku Fanta Mbuub, Adji Mass moo la doon saaga di la xas nan naan piscine bi yaa ci dugg rek piscine ba yëbb ñuul ko. Jërëjëf waaye Sonko Diomaye. Léegi da ngay toog di saaga ko la neex, kenn du fayu. Ku fayu ma dëgg sa ndey. Yéen waa Sénégal moom, ku ma ci saaga nga tontu ma rek, ma tepp sa lëfal ndey, ñëw Sénégal fekk la fa. Ku ma ci saaga rek nga wuyu ma, ñëw di saaganteeg man, ma fekk la Sénégal. Ku ma bëgg a gis sama jëmm rek saaga ma ndey. Influenceur bu mag bu ci taal sa live, fëgg sa data bi ba mu dëll, nga yuuxu écarté. Boo ma nee sa bët bi suufa gisi, ma tepp sa lëfal ndey. Te yow boo fayoo, man ma ñëw dëggal sa ndey. Fayu leen rek, topp leen rythme bi rek ba fayu. Ku ci fayu dem kaso. Di ngeen jaay te yaru, di ngeen jaay te ni miig. Ku la saaga nga ne mënuma liir, ku la saaga nga ne ah dégguma ko. Moo gën ci yéen de. Bu ngeen ñu toppee ñu tepp seen lëfal ndey ci kaso bi. Te ñun influenceur Europe, ñun kenn mën ñoo jëli. Barki Seydina Muhammad, man de soko man billaahi ku ma tooñ Sénégal ma teppi sa diggu data ndey ba pare tojate sa data yaay bi, dama koy tojate sa data ndey. Xoolal nga dem ci procureur, xoolal man waay jël ndayu lettre bi, lettre procureur bi laay jël, lem la fa ndeyam, lem ba mu lemu, ma ñëwaat fi nga nekk, ŋàyyi sa bunu ndey dugal ko ci toog. Bu xëy jotee ma dem xëy, su wàcc jotee ma taal sama laaj tepp sa diggu la fa ndey.
Pouvoir boobu moom ñun waa Europe la ko Yàlla jagleel. Ñooy saaga waa Sénégal ngeen di pat. Amu leen visa, mënu leen gën a réew ma, kattu leen ndeyam yore dara, da ngeen a xiif. Ku xiif moom di wut lu mu lekk, kooku xalaatul jël 5 millions di ko dugal ci yoonu Europe. Te gaal yii wóorul, ku ci jaar mën nga ñàkk sa bakkan. Maam Ndiaye, lan moo tax biñ jàppee sa xarit, sa soppe Adji Mass Gueye, pourquoi nga wan ko ginnaaw? Baadu yow nii nga mel ba ñu jàppee Zal Mbaye nii nga ko defoon, danga ko daw ba ni muy génnee ñëwaat ci yow, ay mbokkam yedd ko, Zal Mbaye reculé, Nogay Kara reculé. Adji Mass nag mi gën a dof ci saraxu dëj bi, moom moo ñëw saraxe boppam. Maam Ndiaye woowul kenn ne ko kaay saagale ma, Maam Ndiaye woowul kenn ne ko kaay xuloole ma. Nga ñëw fekk xuloo jàmm ni ci dagan, ñu jàppale yóbbu kaso. Bu du woon teg sa taat yooyu nga opéré chirurgie, yow chirurgie moo la dimbali, sa taat yi day nàcc. Gis naa la démb nga jug naan waaye ñi doon wax damay chirurgie, man chirurgie wu ma. Xoola bi ngay toog, barki Yàlla dangaa jàppandu, dangaa jàppandu nii nga def ci baa bi, jàppandu nii nga def, da nga jàppandu. Ma ni yow lii mënoo ko toog nii ba mu yàgg ak say loxo nii rek nga daanu. Da nga mën loolu yow Adji Mass Gueye. May wax mu naan xoola yéen ñi naan damaa feebar, man awma problème, samay taat dara nekku ci. Muy toog def nii, xool jàppandu la def nii, jàppandu nii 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 la toogee nii nii. Seetaan leen vidéo bi, barki Seydina Muhammad duma ko fenal. Adji Mass say taat day nàcca, ay dëtt lay génnee, ay deret. Bu muy toog démb nii la xam. Bu dee yow li ngay woote dëgg la ci yow Adji Mass, defal nii. Bu dee yow li ngay woote dëgg la ci yow, gis nga ni samay loxo nii ah nii rek nga toog def nii, xalangu nga toog nii, nga defal nii yow nii rek nga daanu, daanul nii nga aj say loxo. Maa la defi, dama la défier, dama ne yow fexeel Adji Mass nga daanoo taat, daanool taat comme ni ma daanoo taat nii, téye say loxo nii aj ko ci kaw rek nga daanu nii, rek nga daanu nii. Adji Mass yow loolu boo ko defee, barki Seydina Muhammad, suba ñu xëy teg la ci avion yóbbu la siin dem fajaat sa taat yi. Loolu da nga koo mën. Xanaa xamoo chirurgie esthétique baaxul. Boo chirurgie say ñaari xottu taat sax yow dootoo mën lëmbal, lëmbal doo ko man. Même loo nekk sénégalaise sénégalaise dootoo man lëmbal. Non mais jigéen bu chirurgie baaxul. Man jigéen bi ma neex mooy jigéen bi yor ay taatam dëggantaan, même bu dee taat yi dafa yam, même bu réyee bu tàccee mu doon ay taati boppam quoi. Yow yoroo say taati bopp, ay taat yoo xamante ni ah desetu éponge yi ne woon ci siin la ñu jël, ak desetu kii silicone yi, mooy mbuus yi ñuy for ci mbedd yi nii di ko dajale, ak dàllu plastique yi comme genre yi moom la ñuy seeyalaat, jël ndayu sa taat yi rokkos ko ci ak weñ bu gudd la ñuy jël di ko ruux nii di ko, yéen seetaan ngeen ko ruux ndayam noonu. Yow loolu boo ko yëngalee du yëngu. Moo tax bu ngeen seetloo xale yi jigéen yi chirurgie yépp, gis ngeen seen solo, gis ngeen ni ñuy solo tubéy bu gudd te baa lay doon. Kenn ñemewu cee sol tubéy bu yam fii, zipp bu yam fii moom ñemewuñ ko. Ba pare yow Adji Mass sa tànk yi noonu dafa sew ruuj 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 ruuj. Ba pare yow sa taat yi dafa mel ni ëmbu cere, comme ëmbu cere. Xoolal ndam ndam demul ndam dikkul, barki Seydina Muhammad. Loolu moo la sauvé, moo tax ñu génnee la ci prison bi. Waaye yaayu Maam Ndiaye kenn du ko baal. Gars yi man sama live du yàgg nag, sama live du yàgg, damay noppalu ko, wax dafa metti. Def leen demande bu ngeen amee lu ngeen yokk. Maam li ma war a wax ak yow jeexul quoi. Ba pare Viviane Ndour dinaa ñëwaat tepp sa lëfal ndey, dinaa ñëw tepp sa lëfal ndey, parce que yow yaa ñëw di génn ak Pape Cheikh Diallo ba ñu dàq Pape Cheikh Diallo TFM. Viviane yow yaa ubbi sa lëfal ndey, yaa doon génn ak Pape Cheikh Diallo ci biir télé bi la nekk di kattante borom télé bi. Ku nekk xam na ni Bouba Ndour moo géré TFM. Dama sonn nag, mais lii dama koy wax balaa Adamo di ma jiitu di def vidéo di ma duulal ak naan Viviane soo ko day duul moom tekkiwul dara, Europe la nekk. Yow xas boobu rek nga man Su ko Europe la nekk, dafa katta ndeyam, dof la, ci géej gi la jaar ak pigeon yeeg naaw naaw yeeg fël-fël yi, yaay ja dof la. Yow man dama miin say saaga, dama miin say saaga. Non, non, am na sama benn voyage boo xam ne sama ngi doon bëgg a jël lu neex, Adamo nga may saaga, ma jël téléphone bi teg ko nii di bëgg a jolle. Donc ka tal sa ndey. Man dama gëm yooyu. Man xoolal li Sénégalais yi, man ay nawlee, ay nawloo, ay personnalité. Gis nga man yi ma lijjanti bëriwul quoi. Barki Yàlla. Même Sénégal yi wax non, boo deewee fii, man way man yooyu ay fii nañ la fa suul, ay na nga waaw. Man kattuma ndeyam lijjanti loolu. Comme yi ngeen gëm nii, man dama gëmul yooyu. Ay non, Nakir a nekk fii, Munkar nekk fii, boo bindee fii, yow li nekk ci doomu aadama yépp, Yàlla am na jotu nit ku ne mu sampal ko Munkar ak Nakir. Am na boobu temps. Yàlla dafa ragal jaamam bi mu sàkk ba di ko xaar ci biir bàmmeel, naan ka an man rabbuka, naan ka an man diinuka, ci biir bàmmeel bi noonu ngay dund ci kaw nii. Yàlla non, mais yéen Sénégal, yéen da ngeen tardé. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, da ngeen tardé. Ah non, non, waaw, jéggim siraat weñ fiil bu ndaw lay doon, fiil boo xamee ni boo ciy jaar, yow fu fay jaar? Yow Yàlla, yow ñi nekk Espagne rek ni ñu bëri, bu ñëpp naree jaar ci buum gi noonu di dem, kañ la ñuy jeexal? C'est que yéen maanaam naar yi ñoo ñëw modifier def seeni affaire. Non, gis nga, xoolal, man ku ma tooñ ma teppi sa lëfal ndey, ku ma tooñ ma xat sa jobbu ndey ba mu baax. Ay alaxira yi, ay yowmal xiyaam yi, boo dee, man bu ma dee lu sama yoon. Gis naa yaa non, boo dee nii nii liñ fiy bàyyi image yi, man image yi lu ci sama yoon. Waaye lëfal ndeyu kuy xalaat après la mort. Da ngeen gis nit ku dem ba ñëwaat. Sénégalais dañoo foo, barki Yàlla dañoo foo. Yow nooy dundee yow di xalaat yow boo deewee li ngay bàyyi sa ginnaaw, lëfal ndeyu la nga may bàyyi ci ginnaaw, lay xalaat ci ñooñu yow. Non, dañuy laaj quoi. Non, imagine leen yéen, yow li nga bàyyi sa ginnaaw yow lu sa yoon, lu sa yoon, lu sa yoon, loo ci lijjanti? Yow dee nga kay, dee nga, yaa ngi dund. Yàlla teralu la ci àddina, amoo dara. Ñu naan laan noo xaaral àllaaxira, Yàlla dina ngay dund, Yàlla toroxal la. Amoo fonde boo naan, ah, amoo loo lekk, nga toog rek naan non waa moom kay li Yàlla dogal rek, toog fi nga toog, toog nii quoi di xaar Yàlla nii quoi, toog nii di xaar. Man nekkuma ci seen esprit yooyu de. Ay kii dafa bon, kee moo baax, kii moo gën. Waaye yow data ndayu loolu yow. Nit da ngay vie sa vie. Man de bu ñu demoon àllaaxira, xoolal, Yàlla nañu naxee mbaay, chrétiens yi ñoo ne ci dëgg. Su boobaa ngeen xam ne maa miin waa kër Jésus Christ. Damay déplacé wu latéral dem toog fa ne gérer. Kan mooy sàkk nit? Non, non, am na yoo xam ne sax xoolal du sama live fu tey, mais bu leen ma tàngal quoi, commentaire yi laay liiraale parce que verre yi ma sol nii damay permettre may mën a gis sama rededor, maanaam alrededor quoi, alrededor quoi, maanaam li ma wër nii dama koy mën a gis normal. Li ngeen di bind nii naan yow di nga dee, xalaatal sa bisu dee. Kan moo dul dee fii? Ku baax da ngay dee, ku bon da ngay dee. Boo baaxee def lu baax dee, boo bonee def lu bon dee. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faanin, du yéen a ko jàngi woon. Mais le problème bi dama ne Viviane Ndour mii xalaatul bisu deewam. Bu xalaatoon bisu deewam du ànd ak Pape Cheikh Diallo di kattante ak moom ba Bouba Ndour xol bu fiiraange jàpp ko mu dàq Pape Cheikh Diallo ci télé bi. Te lii mooy dëgg. Ku dee ak sa bàmmeel, bàyyi leen ma ak sama bàmmeel. Lu seen yoon. Dama ne Pape Cheikh Diallo moo doon tëddee Viviane Ndour. Lii moo ko dàqalu ci télé bi, du ko bëgg a wax. Dem leen ngeen dugg paasu Pape Cheikh Diallo ni muy def ak Viviane. Jabaru jàmbur nga koy raay, jabaru jàmbur ngay tàppanteeg moom, di ko yëkkati téléphone naan waaw ñu bëri ngi naan dañuy génn man ak yow, muy raay Viviane di raay bopp Pape Cheikh Diallo, nekk def nii di ko def nii, xoolal yëfi caga yooyu noonu ci biir publiquement de, mu leer la bu ñu wéetee la ñuy gën a kattante. Pape Cheikh Diallo interview bu mujj def lu mu wax, waaw ñu bëri ñu ngi naan damay génn ak yow, waaye nag boo amee yaay ju mool da ngay génn ak moom. Man daaw ba ren maa ngi lay topp, Parce que li fuité, Pape Cheikh Diallo ci sa côté la fuité. Yow ñi nga bokkal ci boppam, sa côté yow, say xarit, say poros, ñooñu ñoo la yoole Bouba Ndour. Ñooñu ko Pape Cheikh Diallo day mbubbawoo doomu Viviane, waaye da koy tëddee. Dañuy yàgg bokk hôtel, xoolal ay France, ay Allemagne, ay Suisse, Belgique. Est-ce que comprendre ngeen? Même Sénégal am nañ fa seen lieu de rencontre yi ñu daan daje ñoom ñaar di bëgg a jolle. Ba pare yow Bouba Ndour di la fay, nekk sa patron, nga jàpp Viviane Ndour mii di ex jabaram. Xamoo ndax Bouba Ndour bëgg na jëlaat jabaram, xamoo ndax Bouba Ndour mu ngi nopp Viviane Ndour ba léegi. Viviane mu ngi gaaruwaale Bouba Ndour chaque jour, te jigéen booy nekk ak moom ba nekkatu leen, mu lay gaaruwaale fu mu toll, di la tudd fu mu toll, mbëggeelam jeexagul ci yow. Nga dem katt sa ndey yow Pape Cheikh Diallo, dugg ci diggante bi yàq mbëggeelu jàmbur. Yaa dëgg sa ndey. Viviane nag moo nopp Pape Cheikh Diallo. Dëgg Yàlla, Pape Cheikh Diallo demul doxaan Viviane, mais Viviane moo dem envers Pape Cheikh Diallo. Ba liy am am ñu dàq ko TFM. Yaa ngi amatoo liggéey. Xam nga kaa bii bu ngeen ko doon xaar ci Adamo du ma sa ñëw, ndax aada du wax yii, parce que moom Viviane ak moom nii lañ def. Léegi Viviane Ndour dàq nañ ko télé ba. Viviane Ndour faram bi ko doon may xaalis bokkul ak Pape Cheikh Diallo de. Pape Cheikh Diallo booyam la ko jàppee di ko tëddee rek noonu. Booyam, dama ne gars yi leer na wala leerul? Non, damay laajte quoi, leer na wala leerul? Bu leeree ma dagg ko fii, bu leerul ma gën a leeral. Wax leen, yéen ay jugé. Bind leen ma ay good life. Viviane bàyyil cagatu. Good life, good life. Viviane caga France, Viviane caga New York. Bu demee New York, xoola Pape Cheikh Diallo lay àndal di def lu ñaaw, di tëdd ak moom. Bu demee ba studio buy woy di gaaruwaale Bouba Ndour, di ko wan ni ko namuma dara, waaw man rek ci xale namuma dara, di ko wax ay wax, xam nga ex bi di ko gaaruwaale, di jël ay wax yu ñaaw. Barki Yàlla, ay wax yu ñaaw lay wax Bouba Ndour. Bouba Ndour xam ni sa far bi ngay gënal di Pape Cheikh Diallo da koy dàq ndeyam TFM, parce que magam moomoom télé bi. Da ngay am sa surga indi sa biir kër, mu kàtta ndeyam génn naan day doxaananteeg sa jabar. Lii mooy nga takk jabar yóbbu kër ga muy kattanteeg sa chauffeur. Yow Pape Cheikh Diallo nga nekk nit ku dof, nga bet, ngay animatrice tër nag boo xamante ne da nga am talent, mais xamoo sa bopp. Xale yi jigéen yi la barde bari nañu. Caga bu màgget bii loo koy doyee bañ lay ba mu lay yàqal sa liggéeyukaay. Gis nga nit fi ngay liggéeyee waroo fa caaxaanee. Xanaa gisu leen ma man, xale yi dugg fii yëpp doxaanuma ci kenn. Damay maanaam damay fii laay liggéeyee man di jàllale information. Nit da ngay intelligent, fi sa wërsëg nekk doo fa dugal ay doxaanante. Man dama yeewu. Yow ñu jël la ci télé bi ngay liggéey di animé, ah waaye xamoon naa ni diine ji nga jël boole kook animation bi di ko jàmbade, xamoon naa ni àq bi loolu du mën a yàgg. Lu dëgg du yàgg, lu dëgg du yàgg. Te Pape Cheikh Diallo moom ak oustaz Beuz dañoo xuloo, dañoo xuloo ba katt la fal ndeyam nag. Ni ngay gisee nii du ñu ay du ñu jaaroo taal, te ñoom ñaar nii lañ nekkoon. Parce que oustaz Beuz dafa dem ba xam ni mënta xaritoo koo xamante ni day mooy Yàlla di njaaloo, di njaaloo quoi. Parce que oustaz Beuz moom bëggul njaaloo. Moom jabaram ji mu takk fii la ko takkee, ci TikTok bi la ko takkee. TikTok bi la ñëw fekk fi benn caga mu takk ko, ñu koy wax mu naan maa tey, waaw jabaru TikTok moo ma neex. Fii la takkee jabar TikTok bii, benn gel bu doon live di paccal ay weenam nii, di génnee ay cusam. Moom la Pape Cheikh Diallo gis rek nopp ko dugg ko. Nee na dafa toog nii di seetaan gel bi rek. Oustaz Beuz la quoi, moom dafa toog nii seetaan gel bi rek, gel bi paccal ay weenam nii, cusam yi di feeñ. Ku bëgg ween la, bëgg cus la. Oustaz Beuz ku kattal fa ndeyam la. Woo na Pape Cheikh Diallo téléphone pour jubóog moom. Pape Cheikh Diallo faalewu ko, parce que Pape Cheikh Diallo Viviane Ndour mii muy xëy di ko tëddee guddeeg bëccëg du ko gaaw a arrêté. Pape Cheikh dafa bon de, dafa bon. Même télé bi dégg naa Ay woykat yu bëri la doon tëddee foofu. Moo raw Bartaza. Bëri na ñu mu katt foofu nag. Artistes yu bëri yu jaar TFM da leen tëddee. Moom ak Kouthia Show. Moo tax gis nga Kouthia li ko Yàlla teg moom ndeysaan, Yàlla na wér sax Kouthia. Moom tooñu ma quoi, nit ku baax la quoi Kouthia. Mais moom it da daan chantage jigéen ñi di leen katt foofu ca télé ba, moom Kouthia moomu. Moo tax àddina am goes around comes around. Kouthia danaan jàpp nit sax di ko liggéey quoi, di ko liggéey génnee ko télé bi. Gis ngeen li mu defoon xaritam boobu nekkoon ci télé bi TFM. Dama leen xam man Youssou Ndour laa xamul lu ma koy def ndax sama papa la, dama ko bëgg. Mais TFM ay doomeram lañ, genn wàll gi yépp ay caga lañ. Même Bouba Ndour day jàpp ci xale yi di katt moom it TFM. Bouba day katt de, boo bëggee nii jàll ci publicité yooyu noonu lay téye katt la, bu la kattee jàppale la. Moo tax bi mu jàppee nu ñu koy waxeeti Pape Cheikh Diallo mii ah baalu ko, xam na ni data moom katt moo jafe, waaye kattaat non, maanaam première katt moo jafe, waaye kattaat moom jafewul, moom kattaat moom jafewul. Da ngay xool rek boo amoon sa gel nii par exemple, wala nga am sa jabar nii, waaw, am sa benn show bu neex nii, boo xasee ba katt rek moom benn yoon, xanaa boo mënulee xale bi mën na ni kii de li mu yor day dee daw sama biir bi, ndax kooy yu gàtt ba mel ni kooyu amétissé jigéen ñi bëgguñu ko, kooy bu lax tamit ba mel ni bu aadamoo nga xamante ne nii lay def day lax nii, xam nga kooy buy def nii boo bëggee dugal ci biir data bi du ci mën dugg, faw nga téye sa loxo nii di ko ñooxaale ak bajo bi, di ñoox lëfal ndeyam, di ko ci kett ndeyam, di ko ci ñoox. Aadama day ñoox ñoox la dëkkee, moo tax mënta am doom ci jabar ji, ku dëgg ndeyam la nag. Voilà. Léegi nag ma xool sénégalais yi, def leen good live, ngeen tapoter live bi en masse, bu ko defee ma jël leen. Bu ma kenn wax lu ma naqari nag, tooñoo ci kenn, ñi ma amal affaire laa amal affaire, sama cas la, traité naa sama cas, am naa droit cas parce que je suis influenceur, tu vois. Personne ne me dit wàcceel tata Viviane, tata Mermoz, tata lii, ku ma ko wax ma dëgg sa ndey, doo ci man dara. Te man su ma paree sama live nii ah damay nekk ci samay innal mana ila ku la naxa katt ndeyam, damay pare live nii teppi la fa ndayu ku ma neex. Su ma paree nag ma teg la samay tànk nii, fii laay toog def nii samay tànk, nekk ci samay innal mana ila tamimil masaya woo yaa way mana ila xalifa way mana, dara safuma, fii laay toog man naan innal mana ila tamimil masaya woo yaa way mana ila, wala ma naan xalifa di lampu ngor loo bañ bañ mu tiim la leeral la lii la Yàlla, wala ma dem xoolal oh oh wanna love you every day every night. Damay def ne tas ndeyu samay ras nag. Am na ci ñoo xamante ne moom bu gisee ma tas rasay rek seen coppite day tooy, xam naa li ma leen wax. Barke Yàlla, am na ñoo bu gisee ma tas rasay rek seen coppite day tooy. Xoolal mën naa toog nii nekk ci samay I wanna love you every day every night, this is love, this is love, wanna freedom, ay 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 ay. Wala ma live sama live dëgg seen nday toog fii naan oh oh mando cra, surtout bu may live fal jigéen nii comme Viviane jigéen la, bu ma ko live la ko dama naan jigéen warul jooy quoi, Bob Marley oh mando cry, oh oh mando cry, oh mando cry, jigéen warul jooy. Fekk na ma dëgg sa ndey ba ngay xalangu sa ëtt kër di jaabante ci véranda bi, di dem ci salon bi, di kat sa ndey, dem ci douche bi, di kat sa ndey, doo mën a taxaw. Fekk na booba xoolal pare naa ci yow, dëgg sa ndey, teg la samay tànk naan I wanna love you every day every night, this is love. Wala ma nekk fa naan wala ma nekk fa naan géero géero ro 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 géero géero ro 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 bi bismillah thing going down in the morning, looking go and do, even go on to for you want, even go on to for you want, ipa 40 go on to get four. Tol nayu loolu waaye cott day lii moo neex. Xoolal fi ma toog laay toog daan xoolal xoolal dara safuma ci, damay pare nii toog naan géro ro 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 bi bismillah thing going down in the morning, looking go and do, Even going to for you, even going to for you. Ipo fooli, ipo fooli. Comprendre ngeen? Def leen seen demande nag. Voilà. Kan laay jël fii première? Kuy njëkk a dugg, kuy njëkk a dugg, kuy njëkk a dugg. Man nag duma faral di njëkk a dugal góor. Góor ñu toog leen xaar. Yéen deuxième plat wala quatrième plat sax. Man jigéen laay njëkk a dugal. Bu fi benn borom xuur demandé. Xaritoo maag yéen, kattu ma ndeyam jàppante ak yéen. Da ngeen may salu. Da ngeen di salu kon. Waru sama série bu bees bi. Doomu maam Waalo bi nee na da ngay salu. Xale yi dañuy salu, moo tax dañuy salu. Merci l'intouchable mopp ma gauche. Xale yi dañuy salu. Xaar ma dugal jigéen laay dugal. Voilà, dama sonn nag. Ku dugal nag ah nga ñëw ci débat bi ñu concentré wu. Voilà. Yéen góor ñi katt leen seen ndey fële. Man aw lu ma séq ak yéen.
Soko, ci loo nekk?
Yaa ngi may gàccal quoi.
Allo Choco.
Lan loo may laajee ci lan nga ne? Yow xamoo ci dama nekk yow. Non, dama lay laaj yow. Yow xamoo man ci lan laa nekk nii.
Non, xaw ma ci loo nekk de, genre damay laajte rek ba xam Modou
Ndeyu Sénégal lii moo tax ma doon avancé quoi.
Lu tax doo taf Modou Yade?
Lii moo tax waaw, dégg naa jàpp nañ ko.
Waaw, léegi lu tax tafoo ko?
Sama waay la. Gis naa ko mooy force xarit. Xamoon naa dinañ ko jàpp, làmmiñam bu rëy boobu. May wax mu naan maan soo ko maa la gën a nekk góor. Mais wuyu ma, am na lu ma doon wax yow sa waxi bopp, lu ma doon wax léegi fàtte naa ko.
Kañ la loolu?
Léegi nii maa ngi am lu may dal sa kaw nii di la ko wax léegi nii, am na loo fi def. Yow yaa yàq samay wax di ma yóbbu ci beneen camp.
Wax ma ko.
Wax ma li nga doon wax léegi yow.
Non, waxu Modou Yade moo ma ñor, waxu Modou Yade moo ma ñor, moo tax ma yéeg.
Mais doo xaar ba ma taf Modou Yade.
Waaw, moom laa bëgg nga taf ko nag.
Dama sonn nag man nag, ñu may gisee nii ah. Man damay teel a xëy de, man ay 4 heures du matin laa yeewu. Lii may def nii sax manuma ko, damay forcer nii. Comprendre?
Waa tey lan nga jël, Choco?
Jëluma dara, man du ma jël dara. Bu ma neexee sax ma jël dara man. Lu ci seen yoon. Su ma neexee ma naan samay Jack Daniel wala ma xëcc samay vodka Red Bull.
Yow moom tey da ngaa boole tux bu bon bi nga boole ak naan bu bon bi, tey ñaar yëpp nga boole, Choco.
Luy problème bi. Wala ma jël ay xeer, ay xeer laay jël. Jël sama xolal, déggoo ma naan su ma paree fii laay toog naan oh I love you every day babe. Man dama réew. Fii laay toog jàpp samay xolal, jàpp samay, xolal jàpp samay.
Waa tonton Soko.
Bi bismillahi going down in the morning, looking going do even going to for you are giving for wala ma naan Nelia love you atu baby never more. Eh, kattal sa nday wàcc, sa micro de baax, kattal sa nday wàcc. Jotoo doon sama xarit, xaw ma la, miinu ma la, dëggal sa nday fële.
Tonton Soko.
Waaw, maa fii noo def?
Tonton Soko, man tonton Soko danga maa neex.
Ah. Yàllaa koy def si jàmm, gis bëgg de yi moom yàllaa koy def nag.
Waaw.
Men nag moom man góor ñee ma mënta bëgg, góor ñi moom bëgguñu ma moom.
Billaay danga maa neex. Non vraiment man moom tu me plais beaucoup.
Bëgguñu ma de. Ah. Adamo de mosul dégg lii.
Waaw.
Doomu lëfal ndeyam ji, kan moo koy wax tu ma play beaucoup?
Ak sacré Yàlla bi.
Kan moo koy wax loolu Adamo? Kan moo koy dugg ci live am rek naan kaan Adamo tu ma play beaucoup? Ku katt lëfal ndeyam nga xamante ni data jàmbur yi la doon dugal ak koy jàmbur yi, kattante jàmbur yi.
Non non, man
Kenn manu fi woon am jàmm ci
Choco.
Man moom man dama laa bëgg.
kattante.
Man moom man dama laa bëgg te Yàlla tax.
Dalay nax yaa ñaaw.
Choco, dama ne.
Man moom dama laa bëgg te Yàlla tax.
Maa la raw.
Dama laa bëgg rek te Yàlla tax. Ak sacré Yàlla bi reetaan ma ma xool. Kontaan naa, sama xol bi instant bi féex na.
Ah. Baaru fu mu toll nii yaa ngi koy yëg yow.
Waaw. Maa ngi koy yëg bu baax a baax.
Kon mën ngaa wàcc kon.
Yaa ñaaw de.
Yow kattal sa ndey, kattal sa ndey wàcc. Bi baa
Waa sama xarit baa ngi nii.
nu mu demee? Gëj naa la dégg, yaa ngi si jàmm?
Kooku yéeg fi léegi naan lu tax tafoo Modou Wade, Modou Yade, xaw ma Modou Wade, naan la ay loo jël, nee ko ñeexu dataam bi moom nga naan avant ngay toog.
Non non, ñeexu datam duma ko naan yow tamit. Bu xasawee ta saltak rek. Yow tamit nag.
Gisoo ne ay sax.
Déedéet, déedéet. Man nag data moom duma ko na naan ñeex man moom man naa mar yooyu bëgg naa ko.
Xëcc coppite rek yooyu, mais naan kay baaxul.
Doomaraam déggoo ko, déggoo ko bu yéeg di la tiiñal, dala doon tiiñal de kii.
Loolu noot bu bon la. Loolu noot la de, noot bu bon la. Data moom kenn du ko naan. Laa ilaaha illallaah. Te am na ci bajo yoo xamante ne sax boo paree nii ngay def, xoolal fomp du nice.
Cam.
Cam yow kii lu mu fi ay yow Fatou, Fatou bu ma tiital waaye yow tamit waxuma la nga taal vidéo nga ñëw di ma tiital nii ak sa vidéo bi.
Mais kaa bi nga laal tey dafa danse.
Non, tayuma ko.
Ah.
Kaa bi nga laal tey dafa danse.
Non, yow Pape Cheikh Diallo doo doon tëddee Viviane bañ jàpp ko. Li may wax nii révélation la.
Tey xolu wuy ma tey Déglu ma tey xolu doomaraam bi nga laal.
Man duma fenkat.
Xolu doomaraam bi nga laal.
Lan moo ko dàq?
Xolu doomaraam bi nga laal.
Billaahi kat naa ndayam.
Doomaraam bu góor bi.
Non, doomaraam ji moom kenn kese la. Boo waxee rek jarul sax ngay góoral ak digg jigéenam.
Góor jigéen bu bon bi.
Kooku yow lan moo la leer ni kooku góor la? Koo xamante ni yaa ngi ak sa jabar mënoo ko katt ba mu biir. Nga koy seedal góor.
Ne ko na katt ndayam jabar na jabar ji wasin wala mu ëmb.
Xanaa xamoo yow mën ngaa nekk góor nii, ah, jantal njoola njoola njool jantal ko soo ba noppi xoolal doo doon góor wala xamoo loolu.
Koyu per a yor koyee per.
Non, du question peer ak yolom. Nit mën ngaa ngand nii di yëkkati ay weñ musclé te sa kooy bi ah du jug.
Day wàcc quoi, day mel ni banana.
Non, dina ko dal mais day yolom quoi, day ko dal boo xamee ni.
Da koy ñuux quoi, buy kii da koy ñuux.
Doo ma da Ah da ñoo boobu laa da ngay kattee di ko
Day jël ndey loxo yi sekk baaraam yëpp ay dugg ci biir lëf.
Di ko luxluxi quoi. Man damaa sonn rek seen saa boo xamee.
Non, sama xarit bi yaa ngi katt ndey TikTok bi.
Kat naa sa ndeyam de, ah, kat naa ndeyam bu baax a baax.
Yaa ngi tepp ndey TikTok bi.
Très bien.
Comme ni nga ko waxee, ku la saaga nga dëgg ndayam.
Très bien, ku ma saaga ma dëgg ndeyam. Maa ngi Europe, ñoom ñi ngi
Dama ne yow bul dëgg ndayam sax, procureur moo lay dëggal seen ndey.
Yow yaa katt sa ndey ba pare bi ba faal mu doxaan ndeyam mi di jëlal sa ndey baar yéen a Dakar seen ndey. Bàyyi leen saaga yi.
Kii daa mandi, yow da ngaa mandi, wàccal.
Bi ba jigéen bu jigéen bu
Yow
Da ngaa mandi.
kattal sa lëfal ndey lekk yaay booy.
Da ngay naan sàngara, da ngaa mandi. Eh yow bul tontu ku mandi, kii dafa mandi.
Yow suuskat nga, yow man duma la tontu.
Xoolal, déglu mooy expliqué, déglu rek yow comprendre. Sénégal dafa bëri ay suus, ay volet, ay ay DMG yooyu la ñuy naan.
Waaw. Affaire yi wàccagul, affaire yi wàccagul.
Xale yu jigéen yi dañuy ëpp ay manque nii, ay xeetu yooyu lu bon yooyu la. Dañ koy dugal seen gémmiñ ba pare bu ñu suusee dañuy katt ndeyam taal benn gaz, après ñu jël sër muur seen bopp di suus.
Tepp sa lëfal nday nga yow moomu di wax. Soo ko kii du kaa bi, kii du suñu nawle, kii na katt ndayam tàllal ba caaka njaay mu toog foofu xaar ñu doomaraam.
Comprendre Daa mandi. Daa Daa war a tëddi, boo mandee da ngay tëddi. Voilà. Fatou ñëwal Fatou.
Ngay xar sa job ndey di yéeg di pokoleelu, damay teppi sa lëfal ndey de boo fi waxaatee
Ça va.
Ça va bien.
dara yow.
Non, damaa toog nii rek, journée bi damaa stress, ma gis la di reetaan rek damaa kontaan. Nga yow moom mooy loolu.
Kon kattal sa ndey ci suuf yow.
Da ngaa stressé.
Waaw, journée bi te damaa stressé, gis la nii rek commencé reetaan.
Lan moo la stressé? Lan moo la stressé?
Xanaa Ah soo ko doomi aadama sometimes da ngay stressé, tey moom nekk suma jour tey.
Ah ok, xanaa sa koy jëkkër bi daa gëj a jug. Mu ngi kodal bu baax sa borom kër.
Ah. Ah yow xam nga suma borom kër mu la gën a nekk jeune. Bu waxuñ si loolu Soko, xam nga non Soko waxuma si yooyu.
Non, waxuma loolu. Est-ce que koy bi mu ngi dëgër quoi? Mu ngi xeere.
Ma ne Soko waaw, mu ngi xeere bu baax, macha Allah. Ma ne waxuma si yooyu.
Yow waroo am stress parce que xamoo da waroo am stress.
Waaw.
Yow ba tukki jotee tukki nga. Ba ñibbi jotee ñibbi nga. Yow doo bandi, doo wayu, doo caga. Ah. Ba pare am nga sa jëkkër mu lay katt lu neex, yow looy stressé? Yaa ngi Europe, yore say kayitu européen.
Ah tey moom tey moom du suma journée wax dëgg Yàlla, waaye sànq dama dugg damaa ree bay jooy, wax wóor na Yàlla.
Xoola weenu Viviane yi rek, xaaral ma teggi ko balaa ñuy tëbal sama laay bi. Weenam yu katt ndey bi, Viviane dafa caga quoi. Yëfu caga lay def.
Mais Soko Soko dafa am cas bu danse boo xamante ni ci moom loo xamul, barki Mame Cheikh Fall dama la koy jox ci suuf.
Waaw, yaa ngi ak sama numéro kay, jox ma ko ci suuf.
Yow li ngay expliquer nii yëpp du cas bi. Cas bi dëgg xamoo ko de.
Bu ma wax du kaa bi nag, bu ma wax du kaa bi de.
Daf déggoo ma non kaa la ci biir kaa yi.
Waa léegi yow wax ma wax ma lan mooy kaa bi, yow waxal kaa bi yow.
Non non kaa wuy ma déggoo ma de doom nday, kaa la ci biir kaa yi. Mais gis nga loolu.
Waaw, mais man li ma kaa kaa la.
Non, li nga kaa moom kaa la toj nga fi mais dama ne déglu ma dama ne
Waaw, lu tax nga naan man du kaa la? Man mu wax ñaata waxtu laa wax sax man. Bëgg naa la nag, mais man yii boo ma koy def léegi damay xuloog yow. Maa ngi une heure de temps 15 minutes.
Non non xuloo ñu déggoo
Ah, wax une heure de temps jox leen 16 minutes yi. Nga naan man waxuma fi dara.
déggoo ma de.
Kii du kaa.
Dama laa bëgg a xamal ni la am na kaa bu gën a danse boobu ci moom.
Ah, da nga koy bañ a wax ñu lay localiser.
Non, mënuñu ma localiser parce que fi ma ne man balaa nga fi ñëw da ngay naaw. Ngay jël picc bi.
Mais lan moo gën a garaaw, lan moo gën a garaaw? Pape Cheikh Diallo ñu jël ko ci télé bi muy katt Viviane ba Bouba Ndour dàq ko.
Non, loolu amour am fa, Jack Flynn la rek.
Voilà.
Xam nga sexy friend la ñuy dund ñoom ñaar.
Kattante waa dañuy wéeti kattante.
Waaw, sexy friend la, tu vois. Loolu aayul, mais am na lu gën a garaaw loolu boo kattee ndeyam si TikTok bi.
Sexy friend. Yéen kay xoolal lu ngeen mën wax.
Loolu gën lu neex.
Dee leen ma ko jox ma koy wax. Waaw.
Déggoo ma de.
Nampal ma ci bu ma paree nga nampal ma.
Yow après ci suuf.
Jeex na tàkk. Jeex na tàkk.
Dinaa la ko sa numéro nag aw ma ko. Mais après yow.
Ah. Doo ma ko laaj nag nga nekk fii di asalo ak asa bombe nii rek.
Léegi yow loolu du problème.
Xoolal Loolu du benn Thiès yow message ma nii.
Léegi yow da nga may.